Rek la nu am, dunu ko fowe, dunu ko jaayi, du dëgg du yoon. Jamono ju njëkk ja weesu nañu, léegi xale yi Sénégal yeewu nañu, ku fi ñëw di def ñu gis.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, seen mbokk la Mamouri dellusiwaat ci seen jotaay bu am solo bile fii si Ngueye Ngueye Tagar TV, di jotaay bi nga xam ni dañu fiy waxtaane lépp loo xam ne rek soxol na commune bu Ngandiouf. Ñuy tànn par benn dëkk ngir rek dem nemmeeku askan wa, daal di xool yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel, daal di tànn nag kenn ci doomu dëkk ba mu daal di wax ca turu askan wa. Su ko defee kon mbokk yi, loolu yëpp dafay nekk lu am solo. Su ko defee rek askan bi gën a gis ab yokkute bu baax a baax boo xam ni dana bàyyi ko ci ki nga xam ni moom la askan bi tànn, daal di koy jiital ci suñu ab commune, mu jiital ñu ko. Ñu koy nuyu bu baax El Hadji Ngouda Ciss, di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne yëpp ñi ngi si biir commune bi, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye tamit mbokk yi, ab yokkute boo xamit ni dafay bàyyi ko ci ki nga xam ni moom la ñu wóolu, daal di koy dénk suñu réew ngir rek mu daal di doxal. Mu xam ni itam suñu commune ci réew mi la bokk, waaye tamit mu xam ni dëkk bii nga xam ni moom la ñuy waxtaan itam ci réew mi la bokk, ngir ñu daal di koy sedd lépp li nga xam ne rek daal di na ci war a jotee comme yeneen dëkk yi nga xam ni jot nañ ci, te daal di gis ni loolee kët doon na ab yokkute ci ñoom, te daal di nay doon it njëriñ pour ñoom, waaye doon njëriñ pour njaboot gi, waaye di doon njëriñ ëllëg itam pour sët yi ak sëtaat yi. Mbokk yi, tey jile nag ñu daal di tànn dëkk bu mag a mag a mag ci commune bu Ngandiouf, di Gëtt Yaram Mbaye, tànn itam kenn ci doomu dëkk bi di Mame Gor Diop. Moom lañ fas yéene ànd ci sunu jotaay tey ji. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo bu baax a baax, ziar ko moom Mame Gor, am mbégte ci teewaayam. Danañ feggoog Babacar Sall itam ci laaj yi, comme rek ni ñu ko baaxoo di amale saa su nekk, moom it muy feggoo ak ñun ci ay njàngat yu ama am solo. Sëñ Mame Gor, ci teewaay bi bég nañ ci, am ci kontaan bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga daal di nuyoog mbokk yi xam ñi ngi bàyyi xel Ngueye Ngueye Tagar TV te ne ci réew mi baa ñu nekk ci bitim réew.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mori, ñu ngi lay fay nuyoo. Di la nuyu, di nuyoo ci Babacar. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ñuy déglu Ngueye Ngueye Tagar TV. Waaye di nuyu waa commune Ngandiouf bépp, di jiital le maire de la commune. Di nuyoo tim ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu ci internet bi ak réseau social buñ mën a yittewoo rek. Ñoo ngi koy jaaree di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, kon ñu ngi lay xaar.
Am nañu mbégte bu baax ci nuyoo bi, di la delluy fay bu baax a baax, di rafetlu teewaay gi ci Babacar Sall. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi.
Jërëjëf Cheikh Mamour yi, ñoo ngi lay fay nuyoo. Waaye di fay nuyoo suñu maam Ngor mi nga xam ni moom lañu feggool ci plateau bi, muy suñu nijaay. Waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi di Ngueye Ngueye Tagar TV. Commencé ko ci monsieur le maire de la commune de Ngandiouf di bàyyi Ngora Ciss, ak mboolem ñeneen ñi nga xam si ne ñu ngi ci biir commune bi ak ñi nga xam si nekkuñu ci biir commune bi ak partout ñoo xam si ñu nekk bitim réew ak ñu nekkul bitim réew ñëpp. Ñu ngi am mbégte la di ànd ak yéen ci émission bi rek, ñuy tukki ne ko ni ko baaxoo defee rek. Tey ñu fas yéene ci ànd ak suñu gan muy Mame Gor Diop Gati Yaram.
Jërëjëf, am na solo Babacar Sall, di leen jaajëfal bu baax mbokk yi, yéen nga xam ne yéen a ngi topp jotaay bi, ànd leen ci ak ñun bu baax a baax, ndax dina amati solo, ndax dëkk bi ñu tànn, waaye kii ñu fas yéene feggoo ci waxtaan wi ci dayob xam-xamam ak cofeelam ci commune bi ak liggéeyam bu ama am solo ci waxtu wu nekk, saa su nekk, ci luy jëmale commune bi sa kanam. Dama leen di wax rek ni mbokk yi, bu leen fàttee abonné fii ngir ngeen di am lépp li nga xam ne mi ngi fiy bàyyi ko. Sëñ Mame Gor, xam naa ma bàyyi la rek nga daal di présenté wu, ndax mbokk yi bëggoon nañu gën a xam kan mooy Mame Gor Diop Gëtt Yaram.
Waaw, jërëjëf sëñ Mori. Ginnaaw bi ma rafetloo bu baax a baax invitation bi. Waaw, di wax rek Mame Gor Diop, ñu ngi dëkk Gët Yaram. Fi laa juddoo 1990. Fi laa jàngee tim école primaire, fi laa doore sama njàng daal ba am certificat ak entrée en sixième. Dem continuer secondaire ak lycée ci dëkk bu ñuy wax Taïba Ndiaye. Ñu nekk ci wetu ginnaaw Tivaouane, diggante Tivaouane ak Mboro.
Foofu noonu la nekk, fa la defee BFM, defee fa, amee fa bac daal gàttal. Bi ma jógee foofu nag lañ ma orienté université Cheikh Anta Diop bu Dakar, département histoire. Foofu laa amee sama licence ak sama master 1. Balaa may réussir concours CREM, ñu mu gën koo xam ci concours élève maître en 2017. Foofu daal laa jaar ci jàng, réussir sama concours 2017, def sama ñëw Thiès, defee fa sama formation instituteur. Ba jamono ji kon mën naa ni enseignant daal la, maa ngi sama troisième année d'enseignement, am sama CAP, certificat d'aptitude pédagogique, ci le 15 janvier bi ñu weesu. Waaye ci gàttal daal loolu mooy jaar-jaar yi ci wàllum njàng mi daal.
Ndeysaan. Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Yàlla na la bur Yàlla barkeel te barkeel xam-xam bi, barkeel tamit jaar-jaar gi. Su ko defee rek li nga yéene koo jëriñ sa réew, yéene koo jëriñ sa commune, yéene koo jëriñ sa dëkk ci wàllub xam-xam, di jaar-jaar bu am solo boo xam def nga ko ci ba suñu borom dénk la ci li mu ci denc, li nga xam ne moom nga ci bëgg a jëriñ réew mi, jëriñ ko ci askan wi rek, Yàlla na ko suñu borom jàpp ndalal. Kon Babacar, loolu dafay wane rek ni gan gi ñu am tey, émission bi dana ala daw mi.
Waaw, émission bi moom macha Allah tey yaakaar naa ni liñ ciy doon xaar lu bëri dina ci ñëw. Di ponk yu am solo yi nga xamante si moom lañ fas yéene waxtaane muy jëme ci commune bu Ngandiouf mais partout au Sénégal, maanaam yu bëri dañ ci dinañ ci ñëw. Xam naa damay bàyyi nga continuer ak moom ci laaj yi.
Incha Allah. Mame Gor, Gëtt Yaram Mbaye, wax nga ni foofu nga juddoo, foofu nga yoroo, foofu nga màggee, fa nga doore tamit sa njàng. Mbokk yi nga xam ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, bëggoon nañoo xam Gëtt Yaram fan la toll ci réew mi, fan la toll ci commune bi Ngandiouf. Boo ñu ko doon nattal, lan ngay wax mbokk yi?
Waaw, jërëjëf Mamouri. Gët Yaram benn dëkk la ci biir commune Ngandiouf. Mi ngi dee dañuy wax fan la nekk rek. Mi ngi féete ci li ñuy wax nord ouest. Waaw, maanaam ci sowu bi la nekkee, waaye ci côté bët gànnaar bi. Waaw, digganteem ak Ngandiouf commune nag mi ngi nekk 8 kilomètres. Waaye te mu feggoo ak commune Kébémer, Kébémer, département Kébémer itam. Voilà, mu nekk benn dëkk bu mag, ndax mën nañ ni Gët Yaram dafa nekk à cheval ci commune Ngandiouf ak commune Kébémer, plus de 450 habitants commune ci 2013 ak léegi kon évolué na ci bu baax a baax. Ndax ne ni maanaam màgg na ci côté yëpp daal. Ndaxte war na am ci lu ëpp 49 kër, 49 maisons.
49 maisons.
Te am na, voilà, te am na yeneen maison yoo xam ni maanaam yeneen kër yooyu àggagul. Ñu ngi en construction. Ci quelque temps dinañ ko habité pour wax la nag ni Gët Yaram du nekkul dëkk bu ndaw ci biir commune.
Nekk na lu am solo. Kon Gët Yaram Mbaye bokk na ci dëkk yi gën a mag ci commune bi. Danañ ñëw ci nag ak màggaay boobu noonu ak li fi nekk di fi dund ci doomu aadama, ndax loolu yëpp jox nañ ko ak xam ak yelleefam bu baax a baax. Danañ si xuus. Mame Gor, dama bëggoon ñu door ci loo xam ni ci àdduna, ci Sénégal tey kenn mënut wax te doo ko tudd, muy doomu jàngoro bi di coronavirus, di mbas boo xam ne suñu borom wàcce na ko si àdduna yëpp. Mame Gor, tàbbi gi mbas mi tàbbi ci réew mi tey, ni nga xam ne noonu la ko waa réew mi di dundee ak suñu njiitu réew ak dogal yi, ban gis-gis nga ci am? Ndax doon na yu baax wala gisoon nga ni mënoon na fee gën ci maanaam fexe ba màmm ga nga xamante si ni moom la mbas mi waroon màmm ci réew mi du demee noonu, wala gis nga ni daal ni ñu ko gérer ni bi mu duggee ci réew mi ak léegi baax na? Lan mooy sa njàngat ci wàllu boobu?
Waa, jërëjëf sëñ Mame Mody ci laaj bu am solo boobu. Waaw, muy tolluwaayu réew mi ci jàngoro ji coronavirus. Muy jàngoro ji doy waar wax dëgg Yàlla. Mu dugg ci réew mi itam di def lu dara jarul. Waaw, ndax dafa mel ni tey rek am nañ deux décès. Pour indi ni 28e décès. Te cas yi ñu ngi ci 2000 cas ak lu topp. Kon dugg na ci réew mi bu baax a baax, te itam ñu ngi ciy def dara. Waaw, bi mu duggee ci réew mi ak gestion bi ñu koy def ak yooyu, man nag Comme niñ koy waxee, ma mel ni bu fekkante ni teeloon nañoo jël suñ ay matukaay, comme mesures yi nga xam ne moom lañ jëloon bu ñu dugg see rek, muy fermer tëj ci suñ bunt yi yëpp ak yeneen réew yi. Jàpp naa ni buñ ko defoon ca teele duñu agsi fii. Ndaxte buñ ko waxee tamit yenn saa yi am na ñoo xam ne dañ naan loolu mënuñu koo def ndax lee ak lee. Waaye comme mënuñ ko woon a teel a def te moom lañ mujjee kay, li ngay mujjee nga jëkkee ko def.
Nga jëkkee ko, waaw, xoddee ko bala ngay lakkale.
Waaw, mu ngi noonu. Te itam dañuy faral di wax ni état moom amul ay xarit, intérêt rek la am. Loolu mooy l'état n'a pas d'amis, il n'a que des intérêts.
Si.
Kon bu fekkente ni ci angle boobu lañ doon xoole, yaakaar naa ak lu dul dogalu Yàlla mënoon na fee bañ a yegg si daal, maanaam ndax premier cas bi am, deuxième cas ba cinquième cas yëpp ay cas
importé la, importé la way.
Voilà, kon bitim réew lañ ko jëlee, mu doog a dugg ci réew mi.
Kon daal fagaru ga ci waru dëgg-dëgg ak fegu gi moom dafa desoon ba mbir mi ni saraax ci réew mi ba tey mu egsi fii mu egsi.
Waaw, ndaxte bu fekkente ni dañuy jël nuñ tudd, dañuy def logique rek. Loolu moom def na ci lu bëri, ndax bi nga xamee ni Chine la yëfi déparé, amoon na 13 doomu Sénégal yu nekkoon foofu, te suñu njiitu réew da moom du leen mën a jëli. Parce que ak ñàngaayu tawat jooju mënu koo boole ak maanaam amuñu doole in amuñ attanuñ tawat jooju daal. Kon mënuñoo jëli suñu 13 doom yooyee dina indi fii ndax wóorul. Kon yaakaar naa bu dee ci logique boobu rek lañ doon nuñ tudd lañ doon dox. Kon dootuñ duñ benn doomu jàngoro du fi ñëw, ndaxte kon benn keneen duñ ko indil daal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Léegi nag su ma bëggee ñëw ci li nga wax ni est-ce que duñ dugg see ci biir ak léegi, comme dugg si na moom ci dugg si bi la ñuy wax. Ndax gestion bi jaar na yoon ak yooyu noonu. Waaw, gestion bi moom ñu ngi koy téye, waaye dafa mel ni maanaam ni ñuy lewantoo ak moom yëkkoo guñ ko ci, parce que affaire bi delluwul ginnaaw. Te mesures yi itam taroon na. Te bu ñu dégloo discours bi passé nii, mesures yi tar yëpp dafa mel ni yolomalaat nañ ko. Ndaxte marché yi commencé waat nañ di jox, marché hebdomadaire yi ak marché yi nga xam ne bés bu nekk la ñuy am. École bi wax nañ ni ñu ngi koy waaj a ubbi. Ak yeneen ak yeneen. Kon dafa mel ni cong giñ ko congoon moom booba xëy na taxawaay ba des na, kon ñu ngi xoolaat beneen taxawaay.
Loolu jaaxalu la, maanaam ñu am benn lim bu néew, am ay dogal yu njiit réew mi jël mu diis lool ci askan bi, waaye tamit ñu ni baax na, ñu dem ba lim bi takku, maanaam ñi ko am bari lool, ñu daal oyofal dogal yooyu mu jëloon.
Loolu moom doy na waar daal en tout cas.
Waaw, doy na wax daal. En tout cas day lu si mënti am rek, Yàlla na suñu borom dellu si waat jàmm si àdduna bi yëpp, ndax yaakaar naa lii moom li ñaa musiba bu ànd ak balaa la, waaye Yàlla na ko suñu borom saafara ci biir réew mi ak mboolem réew yi mu nekk yëpp. Sëñ Maam Ngor, wax nga ko ci sa biir wax, maanaam ci suñu kilifa yi teelu ñu woon a fagaru laata mbir mi di tàbbi si réew mi. Léegi dañuy dox wutal si biir commune bi, 107 villages yëpp nag. Njiit li El Hadji Ngouda Ciss moom jóg na, mel na ni daal dinay woo tamit yenn ci këru tasukaayu xibaar yi ngir jano ak ñoom ci kanamu àdduna bi yëpp, wax ni dafay jàppale ak di dimbali askan bi. Tey jii sëñ Maam Ngor, est-ce que gis nga ni tey jii fagaru ak fegu am na ci commune bi wala déet?
Waaw, jërëjëf sëñ Mamouri. Laaj bu am solo boobu. Waaw, ñoom ci wàllu commune bi moom, comme am na sax defe naa ni koo xam ni devancé woon na ma ci seen invité yi. Mi ngi dëkkoon Laxasoo su ma juumul.
Mbàkke xel ko.
Waaw, voilà, kon li mu wax woon moom daanaka leer na ñëpp. Waaw, fii nag Guet Yaram moom, ñoom ñëw nañ fi, indi nañ fi ay bagages. Waaye liñ fi indi moom, dama jàpp ni bi ma laajee dañ ni ma case de santé bi moo ko tax a jóg, waaye nekkul waa dëkk bi.
Maanaam dëkk bi moom, bu fekkente ni ci jàppale lañ toll, fagaru guñ fiy def, jàppale laa wax de, jàppale maanaam mesure daal.
Mesure yi, waaw.
Waaw, mesure préventive yi ñu fiy def daal mooy que ni ñu ngi raxasu. Kër goo dugg am na benn bidon boo xam ne def nañ ko robinet à nos propres moyens nag, maanaam ñoo ko defaral suñu bopp. Waaw, waaye nekkul autorité moo ko fi indi. Ñoom nag liñ ci indi woon, comme biñ ne case de santé bi rek moo taxoon, yaakaar naa chaque ngoon daa nañ ko def. Comme ñun dañoo am lien bu baax ak Kébémer, daanaka chaque jour xale yi dañ fiy xëyee di dem liggéey bi di wàcc. Nga xam ni foofu la ñuy duggee ci dëkk bi daal, tegoon nañ ko foofu pour ñoom ku wàcc si rek bu ngoonee nga raxas foofu.
Lu baax la.
Voilà, waaye li nga xam ne nag mooy kër gu nekk moom la fa nekk moom ñoo ko defaral suñu bopp. Te xam naa looloo tam peut-être comme suñu commune bi dañuy wax ni amul doole noonu. Te itam mesures yi moom kenn ku ci nekk yaay def lay fekk, xëy na loolu dinañ ko mën a comprendre daal, dinañ ko mën a nangu daal maanaam. Waaw.
Commune bi amul doole lool, waaye tamit ci côté communication bu baax bu jaar yoon ba yee askan bi ak xamal leen lan mooy doomu jàngoro bi ak doy waar gi mu doy waar, loolu yaakaar na ak lu ñu néew néew doole waroon nañu mën a taxaw lu ni mel. Waaye tey jii yaakaar naa ni 100 yoo jël ñi ca xam dëgg-dëgg feebar bi matuñu sax juróom booy xool. Est-ce que foofu ñoom lajjuñu fi tamit, sëñ Mame Gor?
Waaw, wax nga dëgg bu baax, macha Allah, ci orientation boobu nga ma defal. Foofu moom du ma ni lajjuñu ci sax, mais dañ koy jéemul sax a def dara. Waaw, foofu moom wax dëgg fa Yàlla, jéemuñ ci def dara. Du poster boo xam ne indi nañ ko taf ko ci, parce que niñ defee indi yooyu noonu, mën nañ indi poster jox ko nit ñi ñu taf ko au niveau des angles des kii kër yi, wala sax ci case de santé bi, wala bâtiment boo xam ne buñ ko fa tafee ñu gis ko. Waaw, wala ñu defee ko neneen daal maanaam.
Loolu daf am solo.
Loolu voilà, loolu yamul ci commune bi kese, dafa dem ba ci état central bi. Communication bi baaxul, parce que boo xoolee nii, ma jox la benn exemple rek. Man xam nga actuellement dañ ni port de masque est obligatoire, maanaam farata la ci ñëpp. Barki démb may waxtaan ak sama yaay rek, moom mi ngi yaakaar ni Kébémer rek lañ ko war a takkee.
Wallaay.
Yaa ngi dégg. Ma ni ko loolu mbedd mi sax buñ la alkaati bu ñëwoon fekk la ngay dox ci mbedd mi takkoo masque, dafa la war a jàpp yóbbu la.
Wallaay wallaay.
Looloo tim communication boo xam ni dafa feebar la, maanaam communication amul ci yëf yi.
Amu ci, amu ci, wax dëgg.
Li ci am lépp raxasu bi définir loolu ci nekk koo xam ne bu demee tool ba ñëw, bu ñëwee day raxasu, dooga def dara. Bu feebar amee ngeen ko raxasul, il faut nga définir ko lan moo tax muy raxasu.
Waaw kay, wallaay.
Waaw, parce que ñun ci raxasu ci lañ dëkk, mais lan moo tax ñuy raxasu?
Dafa mat ñu xam ko.
Voilà, loolu boo xoolee communication état bi yëpp, amul benn communication booy dégg mu ci télé wala rajo boo xam ne dina wax lan moo tax ñuy raxasu
Wallaay.
ak lu war a raxasu ci jàngoro ji.
Wallaay wallaay, foofu moom dañ fi laaj ji wax dëgg Yàlla.
Moo tax ñu tere nuyoo, lan moo tax ñu tere nuyoo ak lu nuyoo di indi ci jàngoro ji. Xam nga léegi maa ngi boo gisee takk masque bi sax, gars yi buñ ko defee, buñ takkee masque lu bëri dootuñ ko faale, parce que dañu jàpp ne masque bi seul aar na leen, alors que dañuy wax ni c'est un paquet, c'est un tout daal. Waaw, boo defee bii tim waroo bàyyi yeneen. Mais loolu yëpp nag moom état bi bu fekkoon ni baaxoon na si moom, dina wàcc ba à la base ñu def ko. Mais tim fii moom commune bi toujours moom, comme niñ koy waxee rek, xam naa commune bi ñu wax sax, waaye toujours nous sommes dans le monde rural, parce que ñoom presque noonu lañ jàppee suñu bopp. Amul dara loo xam ne dina am ñu wàcc au niveau des villages, ñu conscientiser les gens, def yooyu yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, nous sommes désolés de le dire, mais wax dëgg côté boobu moom des na lu bëree bëri.
Dafa des lu bëri, parce que moo tax yenn saa yi bu ñu toogee sax di xool, daanaka danga naan ñoom ñooy ñan, ndax bu ñu amee yitte ci askan bi rek la ñuy dem, mu jaral leen lu ne nag ñu egg ci askan bi mën a waxtaan ak ñoom pour seen aajo faju. Waaye lu dul loolu rek jëralu leen dem ci askan bi pour waxtaan ak ñoom. Du aar askan bi ci seen wàllu wér-gu-yaram, du aar seen bakkan, du aar seen leneen, seen soxla bopp rek moo leen jaral dem ci askan bi. Loolu tamit doy na waar.
Babacar Sall, dégg nga sëñ Maam Góor fi nga xam ne rek ñëw na fii, am na solo, la nga siy dolli?
Jërëjëf Maam Mooy, jërëjëf sëñ Maam Góor ci ponk bu am solo boobu nga xam ni détaillé na ko presque, mën nañ ni bu jar sax du ci yokkaat lu bari, mais liñ ci yokk tuuti rek mooy ci communication bi mu wax noonu ci commune bu Ngandiouf, mais en général état du Sénégal nga xam si noonu la jëlee communication bi nga xamante ni si mooy jëm ci Covid 2019. Ñu gis ni maanaam communication bi moom des na lu bari. Bu dee suñ commune, li ci Maam Góor détaillé mën naa ni doy na. Parce que tey jii ay poster waroon nañ koo am, maanaam def ko ci dëkk bu ci nekk. Deuxièmement mooy est-ce que maanaam jotul woon commune bi maanaam xool ay moyens yoo xam ne da koy jàppale poste de santé yi nga xam si ñoom ñoo fi nekk ak case de santé bu ko dee ñu jël bàjjenu gox yi ak relais communautaire yi. Ñu mën a def yóbbu leen, maanaam ñu mën a def sensibilisation boobu dëkk bu ci nekk ñu dem di sensibiliser dëkk yi. Pour que ñu xam lan mooy doomu jàngoro ba noppi. Maanaam xam lan moo waral raxasu bi, lan moo waral port de masque bi, ak loolu lan la la mën a protéger, ak boo ko deful lan la la mën a indil. Yaakaar naa ne foofu la ñu waroon njëkkee, foofu la ñu waroon maire, yaakaar naa ne li mu waroon def yëpp foofu la ko waroon a basé wu moom ci wàllum santé, parce que yaakaar ne fi mu toll nii problème mu santé rek am na, di problème mu leneen.
Am na solo.
Ok, foofu la ñu waroon ñëw.
Am na solo, sëñ Maam Góor. Xam naa des na beneen ponk boo xam ne ci wàllu googu lay jëm, mais nag dañ koy pousse tuuti rek, am ci fu ñu ñëw mën ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Tey ji ñu ñëw si Gétt Yaram, nattal nga ñu ko temps sànq dayoom ni mu toll si biir commune bi. Tey damay tënk rek, maanaam si wàllu ndox, si wàllu courant, si wàllu wér-gi-yaram, mais tamit pour dem Gëti Yaram ak jóge Gëti Yaram pour dem Kébémer wala dem feneen, ci wàllu yoon laa bëgg a wax. Bu ñu doon xool yooyu tamit, yaakaar naa ku xool Gëti Yaram ak ni mu toll, ku ñëw fekk fa yooyu danaan est-ce que nii la war a demee, waaye ku ñëw fekk fa yooyu danaan bii dëkk est-ce que boole nañu ko ci biir commune bi, est-ce que monsieur le maire sédd na ko, mais est-ce que tamit bàyyi nañ ko xel ci réew mi mu bokk. Sëñ Maam Góor, ngeen tax gis ngeen yooyu wala yooyu da ngeen koy dégg rek, gisagu leen ko ak i gët?
Mbokk yi, su leen toxal seen ak déglum, topp leen ñu dem ci deuxième vidéo bi. Laaj boobu ma indi, Maam Góor da ciy ñëw ci tontu li ci lu yaatu, tontu itam lu am solo. Ñu bokk xam ñun ñëpp dëkk bu mag bii di Gëti Yaram Mbay, nekk si biir commune bu Ngandiouf, di dëkk boo xam ne ay doomam ñi ngi amal taxawaay yu am solo ngir réew mi jëm ca kanam, di amal taxawaay bu am solo ngir commune bi yokk jëm sa kanam. Ak loolu yëpp, ndax jox nañu leen àq ak yelleef bi ñu leen war a jox? Déedéet kay. Maam Góor tontoom li doon na ci firnde bu baax a baax. Aco ñu daal di koy teewlu bu baax a baax.
Sunu carte rek la nu am, dunu ko fowe, dunu ko jaay, du dëgg du yoon. Jamono ju njëkk ja weesu nañu, léegi xale Sénégal yeewu nañu. Ku fi ñëw di def.